Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 8 fan ci rabiul aaxar, muy weeru rakki gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo ak 3 fan ci weeru novembre ci atum 2022. 8 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo. Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma may def aw yiw tey bàyyi yu ñu tere yi. Maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp way ñàkk ñi. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma. Allahumma inni as'aluka fi'lal xayraati wa tarkal munkiraati wa xubbal masaakiini wa an taxfira lii wa tarxamani. Allahumma inni as'aluka fi'lal xayraati wa tarkal munkiraati wa xubbal masaakiini wa an taxfira lii wa tarxamni. Xadisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, sunu boroom dina julli ci moom 10 yoon. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: man salla alayya waaxida sallallahu alayhi ashra. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 47 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 17 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 17 simili, timis 6 waxtu yu tegal 40 simili, gee 7 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7 waxtu yu tegal 2 simili, di so 6 waxtu yu tegal 31 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.